Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Set, set ci xol yi, set ci làmmiñ yi, set ci melokaan yi, ndax fa ñu jëm ci kër Serigne Touba gee, ki moom ndogu yi sos ko, am na nu mu ko daa yóbboo, te loolu fe soppi wunu ko nag noonu, fekki wunu ko, waaye nag dégg nañu ci bu wér. Dañoo bëgg kuy demal na nga wut morso bu laab ñi yenu bool yi, ndax yenu ay ndab jox ko sa kilifa, jëmale ko ci sa kilifa, ñàkk koy xib te aw ñàkk ku ne xam ne doy na waar. Nee da nga wut morso bu laab di ko fomp sa kanam. Boo demee ba jub sëriñ bi, mbaa nga xam koo ko jox, bu yëgsee yegg ci suuf ndànk, ñu teggi boole teg ci suuf te toog nag di leen diglu. Ba ñu la nee ndongoli sa ndaba bi nii, ndab li muy dem mi ngi nii, ndab li nga fi indi ba mi ngi nii, jërëjëf, ba ci sàkk barkeel, bu ci bëgg dara lu dul fab sa ndab yenewaat ko indi ko ci kenn ko joxoon. Waaye nag jox sëñ bi aw des bokku ci. Sëñ bi ndabal kenn ci barkeelu ne ndab ko ci kilifa jox kilifa ba noppi ni ko jox ma ma barkeeloo, ne loola kat du ni yow daa jox ko ni ko jox, diglu ko rek, lu mu la defal baax na. Nee na ñaareel bi, dégg naa ci kilifa bi muy Sëriñ Mamadou Aminata Fall, nee na ndab yii ba ko Maam Cheikh Ibra Fall di jébbal Sëriñ Tuuba di ko ko jox, wax na ni mooy toog tiim ko. Bu dikkee ba toog day seet ndax bu am xorom amul xorom. Nee ni mu ko seete nag, day seet bant ba set bu laab, mu teg ko ci ñam wi. Su jàllee mu xam ne ñor na, bu jàllul mu xam ne des na. Bu fekkee day seet xorom seetam bant boobee moom la teg ci ñam bi, Teg ko ci ginnaawam loxoom nii, laal ci làmmiñam. Su wexee mu xam, bu wexut mu xam. La takk ca làmmiñ bi, kaalem la koy fompe ba mu set, waaye du ko jàllale de. Xam nga kooku du ko laal fenn. Nee na bant lay jël wala cumwaar, laal ko ci ñam bi, fab loxoom ndijooram bii ci bitim ndijoor, bitim ginnaaw ndijoor ba ca la koy teg, laal ci làmmiñ bi. Nu mu mel ko xam. Bu noppee, bu jëlee, bu fekkee ñuul, ñu toog mu ñuul weer. Bu fekkee ñuul, bu fekkee ñuul, mooy nañ ko togg ba ci kanam. Bu fekkee daa def itam, lu ci nekk da ko xam, waaye nag danga ko tiim. Nee ci tiimaay boobee nag mooy bisu Amdi Khady Fall bii. Nee na kon nañ bàyyi xel loolu. Sa kilifa kenn du ko jox aw des. Bu fekkee da ngaa indi ñam, su fekkee da ngaa bëgg añ te lii mënu ko ñàkk mos, demal yelwaani te bàyyi ndab ya nga bu kenn du ko laal. Ndab yi nga duñ ko yóbbu, ndab yi ñu ko yóbbu ne ñooñu kat moo ñoo tax muy wax ak ñi koy liggéey. Boo ko bu kenn laal dara, bu ñu noppeetee nañ ko fab ba mu set set yóbbu. Bu ñu ko yóbboo tam, ñi ko yóbboo tam nañu ànd ak sell. Loolu la ñuy digal. Ndax kër si boo koy dem da ngaa war a laab. Moo tax mu ne nu fii jàkka, ginnaaw jàkka nag ku dugg sax da ngaa war a xam noo mel. Nee na waa rawati jël ndab di ko yóbbu. Nee nu mel moom borom dina ko jël, waaye nag nu mu gën a sell ko gën a. Nee lu yóbbal, nee ñu ko jéggal la. Nee gis na taxawaay yi sëriñ bi, gis na taxawaay yi, gis na posté bi. Ñun gën a góorgóorlu bu baax rek te waajal. Nee loolu sëriñ bi laa ko wax fii léegi. Ñu sëriñ bi nee na nañ gën a góorgóorlu ba rek te waajal. Ne loolu yéen a ngi sax, waaye nañ ko jëme kanam. Bisimilah. Waaw, kàddu yi rafet na lool, tubaarkàlla.
Sëriñ Faal, ay dara Faal.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.